Bismillahi arrahmani irrahim. Ayuha almushahiduna alkiram wa ayatuha almushahidat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen dalal ci seen émission bu am solo bi di Dégg Diine. Mbokk yi, tey Dégg Diine dañ ci indi mbir moo xam ni mu am solo la ci lislaam, te moo di lu jëm ci wàllu njàpp. Ndax it dañuy seetlu ni jullit ñu bëri ba dañ ci am jafe-jafe ci niñ koy defee. Moo tax nag Dégg Diine bëgg ci ànd ak yéen, insha Allahu taala. Dañ jële ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu ni: la salaata liman la wudua la. Mu ni képp koo xam ni jàppul njàpp mu baax, su jullee itam julli ga du baax. Te mbokk nañ bàyyi xel ni ginnaaw gëm Yàlla gu wér, li ëpp solo lu jullit def ci kaw suuf moo di julli. Te julli balay mën a baax, faaw njàpp mu baax daf koy jiitu. Léegi nag, ki bëgg a jàpp njàpp mu baax, awalan li ko njëkk a war moo di mu ut ndox mu mën jàpp. Ndox nag ci lislaam dafa am ñetti xaaj, li ñu tudde aqsaamul miyaahi, te mooy ñetti xaaju ndox yu am. Dafa am lu ñu tuddee almaau attahir, am lu ñu tuddee almaau attahuur, am lu ñu tuddee almaau annajis. Muy ñetti xeetu ndox yu am. Maau tahir mooy ndox boo xam ni laab na. Laab na mooy man nga ko jëfandikoo ci sa wàllu aada. Bu ñu waxee aada nag fii ci bunt bi, mooy lekk wala naan wala togge wala sangoo ak xeet yooyu. Mën nga ko jëfandikoo ci sa wàllu aada, waaye kenn du ko jëfandikoo ci wàllu ibaada, muy jaamu Yàlla. Maa u tahir la wax. Beneen bi mooy maa u tahuur, ndox bu laab te mën laabal. Boobu lañ soxla nag. Boobu nag am na ay critères, ay melokaan yoo xam ne daf ci war a daje pour mu nekk maa ut tahuur. Mooy da ngay ñam ndox mi, mu saf la xetu ndox, mu saf caf ko ndox. Nga font xet gi, mu xeeñ la xetu ndox kese kese. Nga xool melokaan bi, couleur bi, mu yor melokaanu ndox kese. Nga xam ne ndox bi du am sant, c'est-à-dire dooni ndox ak saabu wala ndox ak bisaab wala ndox ak meew wala ndox ak café, ataay, déedéet. Kon am na sant, donc moom ndox baaxul. Soo ci jàppee itam julli nga, da ngay pare ñu noté la zéro, c'est-à-dire baaxut. Donc kon faw ñu xool ban xeet ndox la ñuy jàppe. Mooy ñamal ndox mi, mu saf la ndox kese kese kese, caf ka ndox kese la yor. Nga font xet gi, mu xeeñ la ndox kese kese, xetu ndox kese la ndox mi yor. Nga xool melokaan, muy couleur bi, mu am couleur ndox kese, muy melokaan ndox kese. Moom mu ndox nag moo mën a jàpp. Beneen xaaj bi mooy maa u najis, mooy ndox boo xam ne dafa am sobe ci biir. Moom ndox moom jullit waru koo jëfandikoo lu dul tuur. Tuur xëy na mën nga arrosé ay garab, mais kenn du ko jëfandikoo ci aada, te mooy lekk wala naan wala toggee wala fóote yére, déedéet. Kenn tam du ko jëfandikoo ci ibaada, te mooy jàpp wala fóot yére yu taq sobe wala nga sangu ci set, mënta nekk. Soo ko defee itam du baax. Kon maa ut tahuur la ñuy am, mooy ndox moo xam ni xeetu ndox kese lay xeeñ, cafka ndox kese lay saf, melokaan ndox kese la am. Boobu ndox nag moo mën a sangu farata, moo mën a jàpp pour julli, moo mën a fóot ay yére bu taqee, su taqee sobe. Léegi nag am nga yow sa maa ut tahuur, muy ndox moo xam ni ñetti melokaan yooyu benn soppiku ci lu mënta ñàkk. Léegi nag nooy def? Mooy da ngay raxas sa ay loxo ba ci sa fi ñu takk montre, muy takkukaay jara fii ci jigéen ñi, raxas ko, bañ a fàtte xarante baaraam yi, raxas ko ba fii ñetti yoon. Soo ci paree nooy def? Mooy da ngay gallax ndik, mooy sax ndox sa gémmiñ, bomb ak sa baaraam, yàbbi, def ko ñetti yoon, muy gallax ndiku. Soo ci paree da ngay lan? Da ngay sarax ndiku. Sarax ndiku mooy jël ndox ci sa loxo ndeyjoor, teg ci buntu bakkan yi, xëcc ci biir, Xëcc ko ñetti yoon, loolu mooy sarax ndiku. Fiiru mooy da ngay teg sa baaraam càmmooñ, loxo càmmoñ, ñaari baaraam yi muy déy ak sànnikaay, comme ni ngay ñandutoo, wal ndox mi génn, nga def ko benn yoon, walaat mu génn ñaari yoon, walaat mu génn ñetti yoon, loolu mooy fiiru. Donc gallax ndiku nga, sarax ndiku ak loxo ndeyjoor, fiiru ak loxo càmmooñ. Loo ciy teg mooy raxas sa kuppundal xar kanam. Kanam nag ñu bari fi dañuy juume, ndax kanam dafa am guddaay, mooy longueur bi nii ni mu guddee, commencé fi karaw di saxe sa jë, même soo leelee fi ngay commencé fi karaw di saxe ba fi sikkim bi yam. Donc fekkee da nga doon ko ab bàyyi sikkim, ku sikkimam sëq itam da nga koy tax ba sikkim bi jeex, loolu mooy nekk sa guddaayu xar kanam. Lan mooy yaatuwaay kanam bi? Mooy fi ngay tàmbalee ci cet nopp ndeyjoor ba cet nopp càmmoñ. Lii lañ tuddee largeur kanam, muy yaatuwaay xar kanam. Lii ma teg sama ñaari baaraam lépp dafay bokk ci kanam gi. Donc soo ñëwoon tey def nii, raxas lii, li nga bàyyi nii, sa njàpp baaxut. Ñu bëri dañ ciy juum. Kon raxas sa kanam ci guddaay bi ak ci yaatuwaay bi, def ko ñetti yoon, kooku tam moo topp ci sarax ndiku ak fiiru. Lan nga ciy teg mooy raxas sa loxo. Loxo nag bu ñu koy raxas fi la ñuy tàmbalee. Loxo ci arab yëdu moo tàmbalee fii ci cati baaraam yi ba fii ci conc. Donc kon sooy raxas loxo yi fii ngay tàmbaleewaat, raxas ci bitti ak ci biir, ba wes conce yi ci bitti ak ci biir, def ko ñetti yoon. Jël loxo càmmoñ moom tàmbalee fi cati baaraam yi, raxas ci bitti ak ci biir ba wes conce bi ñetti yoon. Lan nga ciy teg ginnaaw loxo yi ba ci conce yi? Mooy da ngay laal sa loxo ci robinet bi wala satala bi wala fi ngay jàppee ba mu tooy, nga masaa bopp bi, teg nii ci fi karaw baaxoo saxee, raay ba ci ginnaaw ci doq gi, nga dellusiwaat benn yoon la. Des fois nga seen koy masaa ñetti yoon, loolu tam jumte la. Kon masaa une fois la, muy benn lañ koy def ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Boo jógee ci masaa bopp dem ak dellu si benn yoon, danga ciy teg masaa sa ay nopp ci biir ak ci bitti. Suñu waxee nag biir nopp tey fii moo di fii, fii làqatu nii mooy biir nopp. Bitti mooy fi nga jàkkaar lool. Nga masaa ci bitti ak ci biir ñaar nopp yépp, moom tam benn yoon, muy une fois lañ koy def benn. Da ngay seen koy masaa nopp ñetti yoon, loolu tam njumte la. Juyoo na ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam min ñu royloo ci suñuy jaamu Yàlla. Bi ci topp ci masaa bopp dem ak dikk ak masaa nopp benn yoon mooy raxas sa tànku ndeyjoor, tàmbalee cati baaraamu tànk bi, bañ a fàtte xarante baaraam tànk yi, raxas ci suuf ak ci kaw ba wees sa ay dojoor, mooy yaxi junk yooyu nga wees ko tuuti. Des fois nga seen ko raxas tànk dem ba ca ëmb mel ni kuy jàpp, loolu itam njuumte la. Fi nga yeb rek mooy da ngay wees dojoor yi tuuti rek nga bàyyi, jël tànku càmm moom tam raxas tàmbale ci baaraamu dëy bu mag bi, bañ a fàtte xarante baaraam yi, raxas ci suuf, raxas ci kaw tànk bi bomb ba wees tuuti tam moom tam ñaari dojoor yi nga daal di bàyyi. Kon mbokk yi, nii la ñuy jàppee njàpp moo xam ne moo dëppoo ak njàpp ma yonente bi alayhi salaam daan jàpp ci ak dundam. Képp ku julli war na ko jéem di defe nii comme ni ñu ko waxee. Léegi nag bu njàpp mu jeexee nga wax ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu kese ngay wax. Des fois nga seen jàppandi jàppat jàppatu yoo xam doo xam lu muy wax, di mel ni kuy rab, loolu tam baaxul. Kon soo jàppee ba njàpp mu jeex rek waxal ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon nii la ñuy jàppee. Ndox mi jàppee wax naa ko mooy ndox moo xam ni da nga ñam cafka gi mu saf ndox, mu saf ndox. Nga font xej gi, xetu ndox gi mu xeeñ ndox. Nga xool melokaanu ndox mi ngay jàppee tam mu yor melokaanu ndox. Kon ndox mi la moo mën a jàpp. Façon bi tam boo ko mënee jàppee moom nga war a jéem di ko jàppee. Yow jullit bi may bàyyi xel fii ci Tektal TV, yaa xam ngay góor, yaa xam ngay jigéen. Léegi tam kon noonu la ñuy jàppe. Léegi nag soo jàppee ba pare itam léeg-léeg nga war a sangu farata. Sangu farata dafay war góor, dafay war jigéen, dafay war ku yore soxna, dafay war ku yore borom kër, dafay war tam koo xam ni Amul soxna, amul borom kër, célibataire la, ndax mën nga gént. Léegi nag jullit bi war na xam yan mbir mooy tax sangu farata war ci moom, ginnaaw xam na ne ñiy jàppee ak man ndox moo mën a jàpp. Sangu farata yi koy waral ay mbir la. Ba ci njëkk mooy mukallaf. Du waxee fi mukallaf nag, mukallaf war nañ koo xam. Am na ay melokaan, am na ay critères yu koy xamle ci lislaam. Mooy bu dee ci at, war nga am 18 ans, 18 at. Képp ku ko xas am ci lislaam rek, léegi moom mukallaf lañ ko considéré, dañ ko jàppe comme baayam ak yaayam. Lépp luñ digal baayam ak yaayam ci lu baax, dañ ko ko digal. Lépp luñ tere baayam ak yaayam ci lu bon, dañ ko ko tere, ndax léegi mukallaf la. At yi mooy 18 at, góor wala jigéen. Beneen bi mooy nga gént. Duñu waxee gént, mooy nit ki dafay gént am rapport sexuel, gént sëy ak jigéen bu dee góor a, wala góor gi gént sëy ak bu dee ak jigéen. Donc kon mukallaf mu gént, nit ku gént boog, nit ku gént sëy am rapport sexuel, góor nga wala jigéen nga itam, yoo xamal léegi mukallaf nga ci lislaam. Kon gént sëy. Beneen bi mooy xëy na géntoo sëy, xëy na amoo 18 ans ci at bi, ci âge bi, waaye nag da nga sax karaw naq. Boo saxee karaw naq itam, loolu signe la ci yow léegi mukallaf nga. Wala bu dee jigéen mu tàmbalee gis mbaaxu jigéen, gis ay réglam, kooku tam na xam ne léegi moom ci lislaam mag la, majeur na, mukallaf la. Kon yii boo ci gisee benn, waxuma yëpp, boo ci gisee benn rek, jàppal yow léegi moom mukallaf nga. Léegi nag mukallaf bu fekkee dafa gént sëy ak jigéen bu dee góor a, wala mu gént sëy ak góor bu dee jigéen la, ñaari ku ci mën a gént sëy ak sa morom rek, loolu tam war nga boo yeewoo nga sangu farat. Wala boog mukallaf bu góor bu jël bopp xawraam, te mooy bopp sàkkaraam, dugal ko ci pëyu jigéen, moo xam kuy dund la, moo xam ku dee la. Kooku tam bu génnee, donte benn liquide, benn ndox génnul itam, war naa sangu farata bu génnee awraam. Beneen bi mooy, léegi nag nga sëy, liñ xam ci sëy diggante soxna ak borom këram, wala nga sëy sëy bu xaraam, te mooy sëy ak koo xam ne nekkul sa borom kër, yow jigéen, wala nga sëy koo xam ni nekkul sa soxna, yow góor, muy sëy bu araam tam, teel ba pare war ngaa sangu farata. Wala boog beneen bi moo di ni jigéen la bu gis mbaaxam, réglu jigéen ba mu set tam, war na sangu ca saasa, war na sangu farata. Wala boo jigéen gu am doom wasin ba deretam set itam, war na sangu farata. Kon yii ma la wax mooy yi waral ci mukallaf mi sangu farata war ci moom. Léegi nag boo xasee xam ni sangu farata war na la, war nga jéem a xam ban ndox moo mën a sangu farata. Ñu ne la nag demal ci ndox bi ñu waxoon ci jàpp. Bépp ndox bu mën a jàpp rek mën naa sangu farata. Bépp ndox boo xam mënut a jàpp itam mënta sangu farata. Kon ndox mi ngay sangu farata day nekk maa un tahurun, ndox mu laab te mën a laabalaate. Nga xam ne cafkaam cafka ndox kese la, xetam xetu ndox kese la, melokaanam melokaanu ndox kese la. Muy ndox lañ tuddee maa u tahuur, muy ndox mu laab ci boppam te mën a laabal keneen wala leneen. Léegi nag soo ko amee, nga dugg sa toilette wala yaa xam fi nga bëgg a sangoo set wala sangu farat, noo ko tudde baax na, wala sangu janaaba, yépp ay tur la yuy tegtale benn jëmm. Léegi nooy sangoo janaaba wala nooy sangoo farata wala nooy sangoo set, am na ñaari façon yu am ci ni ñuy sangoo farata wala ni ñuy sangoo janaaba wala ni ñuy sangoo set. Mu dafa am lu ñu tuddee sifatun mujzi'a, maanaam façon boo xam ni soo ko defee rek léegi baax na ci lislaam, waaye nag bàyyi nga façon bi gën. Façon bi nga xam soo ko sangoo sa sangaay baax na, mooy na nga yéene, na nga am intention, jubluwaayu sangu farata sa xol. Yéene nag mbokk yi, nañ bàyyi xel ni làmmiñ du yéene, waaye xol mooy yéene. Place xol moom mooy yéene. Donc da ngay am intention, jubluwaayu sangu farata rek ngir Yàlla, loolu yéene la. Beneen bi mooy tàmbalee ci sa karaw bopp ba ci sa ron ay ndëggu, yaram bi lépp na tooy, Lépp na nga ko bomb ak sa loxo. Li bu xasee am rek, cangaay la moom baax na ci lislaam. Bi mu wax mooy am nga yéene pour sangu farata, muy benn. Ñaar, nga tàmbale ci sa kaw karaw bopp ba ci sa ron ay tànk, yaram bi lépp tooy na ak ndox, yaram bi fépp bomb nga ko. Loolu bu xasee am rek, léegi sa cangaay moom mat na, c'est-à-dire wér na ci lislaam. Waaye nag bi gën a gën, nga xam nag moo gën a dëppoo ak njàngaleem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ñu royloo ci suñu diine, mooy nag bi ñuy bëgg a wax, muy deuxième façon bi, muy beneen melokaan bi. Mooy xas nga am sa maa u tahuur, muy sa ndox mu laab te mën a laabalaate. Da ngay raxas sa ay loxo ba ci sa takkukaayu montre, muy takku jara ci jigéen ñi, ñetti yoon. Soo paree, nooy def? Mooy li ñu tuddee xubbeeku. Mooy da ngay tàmbale ci sa jumbax fii ma teg sama ñaari loxo yi, ba ci sa ay genou, muy oom yi nii, ci kanam ak ci ginnaaw, nga ragg lépp ba mu set. Léegi nag am nga ñaari possibilité, ñaari man-man pour yéene. Su la neexee, bi ngay raxas loxo yi ci nga yéene ni fas yéene sangu farata ngir Yàlla. Yéene bi nag xol a koy def, waaye làmmiñ du ko wax, parce que fi nga nekk yow place bu am sobe la, parce que toilette nga nekk. Benn, wala boog nga xaara bay raxas sa awra ji, mooy sexe bi, boo koy raxas tam nga yéene fii pour sangu farata. Donc kon léegi yéene nga, yaa xam bi ngay raxas loxo yi nga yéene, yaa xam bi ngay raxas sa xawra fa nga yéene, waaye xubbe nga commencé fii ba ci oom yi, ci kanam ak ci ginnaaw, lépp sotti nga fa ndax bomb nga ko. Nooy defaat? Te ngay jàpp njàppam benn benn, mooy lépp la doon raxas ñetti yoon, tey da nga koy raxas une fois, muy benn yoon. Raxas loxo ba ci takku jara benn yoon, gallax ndiku benn yoon, sarax ndiku benn yoon, fiiru benn yoon, raxas sa kanam ci guddaay ak ci yaatuwaay benn yoon, raxas sa ñaari loxo ba ci conce yi benn yoon, masaa bopp dellusi benn yoon, masaa nopp yi ci biir ak ci bitti benn yoon, raxas sa ay tànk bu la neexee, raxas tànk yi ba mu set. Léegi njàpp mi nekk na njàpp mu complet, complet mu mat sëkk. Léegi nooy def? Mooy da ngay duy sa ñaar loxo nii ma def nii ba mu fees ak ndox, nga sotti ci bopp bi, gësam, yëngal, fexe ba bopp bi karaw gi na tooy. Nga def ko benn yoon, ñaari yoon, ñett. Léegi nag tey bu doon jigéen muy sangu, nan lay def? Loolu question la. Mooy jigéen buy sangu set farata, su fekkee kawaram kese kese la yor, kawaram kese laa wax, bu ko yoree du firi létt yi, du ko firi. Ci kaw nag ndox mi mën naa bëtt létt yi dugg ci biir, su am du ko firi. Su fekkee nag ndox mi ni mu létt dafa fatt ba du mën a bëtt karaw dugg ci biir, daf ko war a firi buy sangu farata, sinon càngaayam baaxut. Xam-xam laay wax. Bu fekkee même góor bu létt wala comme ni xew jamono nga xam ne seen góor gu def ay reste, ay raste ko, bu fekkee sangu farata tey, bu fekkee dafa tal-tal goo xam ne bu du mën a bëtt dugg ba laal deru bopp bi, dafa war a firi buy sangu farata, sinon bu paree lim def jaamu Yàlla dara baaxu ci. Kon fexe ba bopp bi, deru bopp bi tooy ak karaw gi, mu sotti ko bés ñetti yoon. Bu xasee tooy nag moom baax na. Léegi nooy def? Mooy da ngay def ni mel ni ko xaw a dëng comme ni ma def nii, duy sa loxo ndeyjoor ak ndox, sotti ci côté bi nii, yaa ngi sotti di bomb ba fii nga yëg ni lépp tooy na, bomb nga ko. Nga jël nii gauche, duy sa main gauche, loxo càmmoñ bi ak ndox, sotti ci côté bii, di bomb, di bomb, di sotti ba yëg tam fii tooy na. Léegi nooy def? Mooy da ngay def nii baat bi, doq gi ngay sotti di bomb ak fii ba yëg ni léegi lii moom léegi lépp tooy na, bomb nga ko. Nga commencé épaule droite, mooy ci mbaggum ndeyjoor mi, jël ŋaal wi nii, mooy côté bii nii, raxas ba egsi ci sa óomu càmmooñ, raxas ba egsi fi njàpp mi yemoon ci sa ay dojoor. Léegi lépp moom raxas nga ko, sotti nga ndox, yaa ngi bomb. Bul fàtte nag poqtaan, parce que des fois soo defee nii bomb nii rek, léegi bàyyi nga fii, te boobaa njàpp cangaay li dafay yàqu, parce que bàyyi nga ab diggante bu tooyul. Donc léegi sa loxo nii di bomb li ñuy tuddee poqtaan bi, përëg bi fi nga bañ fàtte, di bomb ba egsi ci sa oom bi ndeyjoor, nga continuer di bomb, di bomb, di bomb ba egsi fi njàpp mi yemoon ci tànku ndeyjoor. Léegi nag côté ndeyjoor pare na, lépp bomb nga ko, tooy na ak ndox. Nga ñëw ci côté càmmoñ, muy épaule gauche ngay tàmbale, mbaggum càmmoñ mi moom tam di sotti di raxas comme ni nga defoon mais rek, yëkkati loxo bi nii, bañ a fàtte nii poqtaan bi, di sotti di raxas, yaa ngi raxas, yaa ngi raxas ba egg si oom bi, ngay raxas, continuer ba egg si fi njàpp mi yemoon ci sa tànku càmmoñ. Donc kon côté bi tam, côté gauche bi, lépp bomb nga ko, ndox tooy na fa.
Léegi nooy def? Ñëwal ci ginnaaw gi, tàmbale ci doq gi, di sotti, di raxas ba mu kolewu, crochet wu ak fi nga yemoon bi ngay xubbeeku ci naq ci jumbox bi nga jël nii. Léegi nag ginnaaw gi lépp tooy na. Léegi nga commencé ñëw ci dënn bi fii, boole dënn bi ak biir bi, di sotti, di raxas ba léegi fi nga agsi woon fii bi ngay xubbeeku agsi nga fi. Donc nii la ñuy sangoo cangaay boo xam ni moo dëppoo ak bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi nga xam ni soxnaam di Maymuna nekkoon suñu yaay moo ko jàngale ci càngaay yonente bi alayhi salaam. Mbokk, xam naa kon dañuy wàcc kàddu gi fii di wax ni yéen nga ànd nag seen mbokk Moustapha Ndiaye fii ci Tektal TV. Képp koo xam naa bëgg naa xam diineem, xam gu leer A ba Z, nañuy bàyyi xel fii. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.